Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Tey ñu ñëw fii ci Seras, fas yéene waxtaanee ki nga xamante ni dañ ko fay faat ci jamono ñu génn. Alors ma taxaw ak Père Zora, ginnaaw bi ma ko nuyoo, ziar ko. Père, maa ngi lay nuyu, di la jaar.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyu, di leen delloo ziar. Tey nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa addina bi et di leen wax ni métit gi ñu dal, ñoo ngi ñaan Yàlla wis ci ndox bu sedd guy te mu bañ a dalati, te mu bañ ñoo dalati, parce que li Yàlla dogal la. Et puis Olof na ni dafa ni lu la bett mën la, lii daf ñu bett moo tax mu mën ñu. Mais fii may liggéeyee, je suis le président à l'organisation chargé de la communication, ba pare je suis chevillard actionnaire. Et kilifa gi nga xam moo fi nekk di Arona Galoba, mooy le PDG, dafa jël liggéey bi teg ko ci Mamadou Talla, le chef du personnel. Ñu créé benn équipe boo xam ni sécuriser Seras pour coow bañ fi am. Depuis 1957 boobu, dafa naan ñu judd ci yéen bëriwul. Histoire mos fi am, kenn mos fee jëm nit, jàmm sax kenn mos ko fee def nit, waxantuma la ak rey, parce que sécuriser dañ ko sécuriser. Bañ nañ ko ba gendarmerie ngi ñuy taxaw chaque jour lay ñëw 6 heures du matin, fii la koy fekk ba ñëpp wàcc ba génn muy soog a dem. Police tamit noonu. Mais dafa fekk ni fajar bi ñuy julli, nit ñi nekk ci jàkka ji, loolu dafa lay bett, ndax bu fekkoon salle ba am ay nit wala dara anaam amaana loolu du am. Mais ñaari xarit yoo xam ne ñoo daan ànd, am benn haine bu nekk ci seen diggante. Ñun loolu xamuñu ko. Suñ ko xamoon dañ leen di woo, parce que fii ku fi xeex wala nga xuloo fii wala nga def fi naka sadul noonu, dañ lay mise à pied, dañ lay suspendre, boole kook amende la, boole ko nga génn toog 3 mois doo dugg biir Sogas ak Seras. Kon xam ngeen ni kon ñun ñoo ngi liggéey, du dëgg. Waaye nag nit ñi ñoo wuute, nit ñi ñoo wuute, mu metti ñu nag, ndaxte bu ñu sañoon fii suñu paaka yi nga xam ne ñun moom nañu yor ak jaas yi ak fiis yi, ci xar yeeg nëg yi, nag yeeg bëy yi, ci lañ koy jubalee, mais pas ci doomu aadama. Waaw, metti nag Sénégalais yëpp, mais ñun ñi mu dal ñun la gën a naqari, ndax ñun suñu vision ci àddina mooy dem jënd ay nag yu baax, jënd ay xar yu baax, jënd ay bëy yu baax, ñëw indi ko, rey ko, vétérinaire état bi saytu ko, seet ko ba mu baax, ñu soog ko génne jox ko population bi pour ñu lekk. Yaakaar naa ne ñun suñu ginnaaw dafa yaatu, kon tal nañu yeneen yu dul di xeex wala ñuy xuloo ba rey nit di ci am. Waaw, ñuy jégalu nag Sénégalais yëpp, tey ñaan Yàlla lii Yàlla bu mu fi amati ci kàttanu Borom bi.
Ñu bëggoon xam tey ndax ñi nga xamante ni parfois dañuy yor ay paaka, moo xam ñu nekk fi ñuy defaree boutique yi wala fi ñuy rayee génn mel, est-ce que da ngeen leen di bàyyi ñu koy traîner?
Waaw, parce que fii loolu mooy liggéey bi. Ñi nga xam ñoo nekk ci côté xar yeeg nag yeeg boutique yeeg yooyu, il faut ñu yor paaka, ndax loolu paaka koy liggéey, paaka ak jaasi mooy liggéey loolu. Mais nag jël nañu décision boo xam ni dinañ identifier nit ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk am badge. Soo fi dugg ñu xam ni yow war nga fee dugg. Jëye ju fi am su boobaa nag ñun ñuy jël suñuy responsabilité, te yaakaar naa ne bu ñu defee loolu jëye mënatu fi amati. C'est que dañu bu defoon nag laisser aller bàyyi, parce que li tax ñu bàyyi mooy Sénégalais yi, ñi jeunes yi ñi ci chômé dañu bari, et tëjuñu bunt bi, ñu ubbi ko pour ku ñëw dàq sa wërsëg yóbbu ci sa ndey, ci sa bàyyi, doon jàppale état bi, di jàppale tamit réew mi. Loolu dong moo ci dugaloon. Mais bi ñu demee nag ba xam ne lii lu Olof naan lu ëpp tuuru, te lii xalaatuñu woon ni dina am, parce que depuis 57 ba léegi la Seras am te nit mosu fee faatu. Kon nag dañ ci jël ay dispositions yu leer ba bu ëllëgee lu mel ni dootul amati, incha Allah.
D'accord, mais ki ñu faat moom lan la doon liggéey fii?
Non, ki ñu faat mooy li ma la wax rek, parce que ñun buntu bi dañ ko ubbi. Am na ñoo xam ni dañuy ñëw di dàq seen wërsëg, parce que waaw, di dàq ci seen wërsëg.
Kooku liggéeyul woon?
Non, kooku fi leen liggéeyee, mais Seras yoru ko, Seras embauché ko, du journalier. Comprendre nga est-ce que bu baax? Fi lay liggéeyee, parce que fi lay dàqee wërsëgam. Comme marché au poisson ñiy demee, mu bëri ay intermédiaire, am ay coxeur. Sogas noonu la demee. Su ñu waxul tëj buntu yi ni fii ku amul badge doo fi dugg, mais dañuy yaatal parce que réew mi moo toll foofu. Société bu mel nii, il faut mu amal njëriñ, il faut mu amal njëriñ réew mi. Yaa ngi may dégg? Société bu toll noonu, il faut mu amal réew mi njëriñ. Grand, xaaral booy yow. Tey nag moom bu ñu sañoon lii du am, ndax tey jii duggoon na ci ñun ba nga xam ni Di fi dàq, di fi jël wërsëgam di yóbbu ci ay waajuram. Bu ñu sañoon lii du fi am. Waaye nag comme que nii la ko Yàlla dogalee, du ñu def lu dul rek ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana fi daw si, Yàlla yërëm ko. Te ki def lii tamit nag ñu veillé ci bu baax, bàyyi ci xel Sénégal wane ci boppam ba bu beneen yoon nit du am fitu def lu mel nii. Parce que nit du pour jël paaka di rey, déedéet. Paaka ak jaasi dafa am fu mu féete. Ñun Yàlla moo ñu jagleel lu toll di xar nag bëy, Yàlla wërsëgalee ñu ko ñun jaamu Yàlla yi. Valoriser boobu ñu Yàlla valoriser te mënoon ñoo def xar mu def ñu nag wala mu def ñu bëy, jël ñu ñun ñu dundee loolu. Kon ñun dañoo war a ormal suñu bopp, tëral suñu bopp, jox suñu bopp respect. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi, su beneen yoon tey dinañ ko organiser ba fii ku fi duggati lu leer moo la fiy dugal.
Dëgg la, fi nga nekk bokk ci njiit yi comme ni nga ko waxee léegi. Tey li ñu jotoon dégg, parce que information yi nga xamante ne am nañ ko, ñoom dañu wax que ni moom daf ko fekk fi muy rendee, rendi ko. Est-ce que réellement loolu moo am?
Non soxna si, dama am lu ma la sànq, nee naa la man lu ma warul du ma ci wax. Su ma fekkoon fee bi man la dañ ko rendi, mais lu ma fekkewul mënuma la ko wax. Bi mu amee daal avisé nañ ñun ñëpp ñu ñëw xool. Bi ñu xoolee la ñuy jàppante ba loolu am, mënuma wax lu mu demee parce que fekkewu ma ko. Li ma fekke daal mooy li am. Bi mu amee ñun kilifa yi woo nañu, ñu woo ñi ñu war a woo, ñëpp ñëw, ñu def ci liñ ci war a def. Mais ay détails moom vraiment bëgguma cee dugg quoi.
D'accord, kon li ñu wax que ni 1000 francs la gën mel, kon lépp loolu leer.
Ah non, loolu waruma sincèrement. Waaw, sincèrement waaw.
Alors ki ko rey, est-ce que teg nañ ko loxo?
Waaw, yàgg na ko kay. Depuis boobu léegi def naa mu ngi ci coono gu métti. Te xam naa ni kooku dootul nekkati ci jàmm moom. Parce que tey jii nit comme sa moroomu nit, li nga yor yëpp mu yor ko, ah amuloo leneen loo ko yéene lu dul faat ko. Yow da nga am problème ak suñu borom, mais di nga am problème ak moom. Yow sa conscience tranquille sax dootu la mayiti nga nekk. Waxantuma la ak tey jii niñ ko daree. Police, gendarmerie, kenn desul. Ah, nañ ko bàyyi ci yooyu loxo, dina tax bu beneen yoonee ku xool loolu doo ci duggati quoi. Voilà.
Fan la enquête yi toll?
Waaw nag, fu mu toll nag da ngay dem nga laaj police wala nga laaj gendarmerie, parce que ñoom ñoo xam quoi, waaw.
D'accord, alors ki nga xam ne faat nañ ko, ndax amoon na doom, xam ngeen famille?
Si, amoon na ñetti jabar. Kooku jaboot la, jaboot la, bàyyi na fi ay tout tàgg xam nga. Te yaakaar naa ni fii Yàlla dong moo fi yàllool faat nit, mais du nit, doomu aadama. Waaw, doomu aadama Yàlla koy sàkk pour mu dund dundalaatee, mais faat Yàlla dong ko moom. Waaw, moom mi am na fit def loolu. Bu demee ci suñu borom laaj, Yàlla dina ko laaj ndax maa la faatloo kii am déet. Su boobaa dina xam nan lay régler ay problème am. Waaye daal ki nga xam daal moo fi jóge daal, dama koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si quoi.
Message ngay lancé?
Waaw, di lancer message ci Sénégal, surtout élection yi di ñëw, na jigéen ñi téye seeni doom, téye xale yi, xale yi yam, kenn bañ a dem, ñu surveiller seeni famille te nit ñi am jàmm. Iñaan geeg soxor gi dañ fi, nit ñi yéeneente jàmm. Gis nga Sénégal jàmm dong moo fi war a mën a am. Message bi may lancé mooy ñu baax ñi fi nekkoon tey bu ñëwaatoon dañuy rus, dañuy rus, parce que xalaatuñu woon ne Sénégal dina dem tey ba toll ci niveau bu toll nii. Te tey jii YouTube bi, internet bi, ah sida bi, lépp wax lu ñaaw, xool nit ciblé ko, xasee ku nekk, jël nit di détruire. Te doomu aadama kenn du ko toroxal. Yàlla bëggul ku néewal doole doomu aadama, ndax moo moom doomu aadama, Yàlla moo ko sàkkal boppam, moo ko fi indi, te li ma war a am lay am. Mais nit nii dafa am wala kii mel na nii, kii mel na naa, nga ne loolu du am. Loolu non, non, loolu du nit moo koy réglé. Ku bañ a sonn da ngay nangu lu Yàlla dogal. Boo ko nangoo doo sonn, waaye boo fekkee ne nanguwoo lu Yàlla dogal di nga sonn, di nga jaaxle, te di nga am problème boo xam ne doo xam fan nga koy yenne koo. Kon na nit ñi am jàmm te yéenante.
Papa, ah papa. Alors internet yi, ba tey ñi rek ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Seras, ñu taxaw ak Papa Diop, moom itam maa ngi koy nuyu ginnaaw bi ma la jaalee.
Soxna si, ñu ngi lay fay.
Alors tey lan nga ñu mën a wax rek ci li nga xamante ni jot naa xew fii ci Seras, muy waajooju nga xamante ni fii lañ ko faatee?
Di ko naqarlu, di ko masawu ñëpp, parce que lii nekkul lu rafet ci Seras, parce que depuis 1957 ba léegi ñu ngi ci Seras. Seras la am ba léegi. Ñun sama maam moo fi nekkoon, sama papa nekk fi, man ma ñëw nekk fi. Lii mosu fi am. Dëgg la gaa, xuloo daan na am, xeex daan na am. Ñii bi si gën a métti bi ngay dégg mooy jam na ko yu mel noonu, mais ren ni mosu fi am. Franchement naqar nañu nag ñun chauffeur yi.
D'accord, ñoom ñaar ñu bëri dañu wax que ni 1000 francs moo leen jotale, est-ce que loolu moo am réellement?
Non, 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 du 1000 francs. Ci affaire de téléphone la commencé ba waa ji teelu ko rankin boo xamante ne xawoon na yàgg ba daan nañ ci dem ay gendarmerie yu mel ne ku nekk téye fi nga téye. Te waaj na xëy na xol bi wala yooyu wala seytaane mën na ko ëpp doole ba tax xëy na mu fanaanoo loolu, parce que bi mu koy def fii ba naka suba gi la fajar ke diggante 6 heures ba 7 heures la ko loolu dal, mu ñëw def ko fii ci salle bi. Vraiment neexul kenn.
Nekk lu doy waar.
Waaw, métti na.
C'est la première fois mu am fii Seras?
Non, loolu mu ngi door am Seras te ñaantuñu Yàlla mu am fi, parce que jël nañ fi ay dispositions yoo xamante ne man gëm naan dootu fi amati. Fi mu toll nii moom Seras jël na ay règlement yoo xamante ni à partir de keroog ba léegi ñu ngi si lañ nekk, pareeguñu nii sax, ci lañ nekk boobu ba léegi, mais xam naa ne moom loolu dootu fi amati ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Wax nañu ne ki nga xamante ni faat nañ ko am na soxna gi ni mel. Tey mu pour ñu mën a éviter yu mel nii, yan décision ngeen teg?
Waaw, moom am na ay soxna, ki ko faat tamit am na ay soxna, ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañ franchement. Léegi décision bi ñu jël, comme li ma la wax rek, waaw, ñëpp ay kilifa lañ, parce que naqari na ko, parce que kii dégg naa ni sax tuddee na ko doom kenn ki, kenn ki tamit tuddee na moroom doom. Des fois daan nañ ànd ñoom ñaar di xëyandoo di wàccandoo, ñoo ñu ngi nekkandoo ay waaye fii. Wax dëgg fa dégg naa ni tamit mariage moo leen tàqale ba ñu célibataire, ñoom ñaar ñëpp ñu doon ànd. Vraiment naqari na ñëpp nag, wax dëgg fa Yàlla, comme ñun ñoo fi nekkal chevillard yi, ñoo fi andi nag yeeg xar yi di ko rey di ko joxe. Vraiment lii day sooxal suñu liggéey. Ni ñu koy sooxalee mooy day am ay clients ñu woo depuis lundi ba léegi nangatuñu ñëw Seras, te Seras du milieu bon. Ñun bu ñu arrêté liggéey musiba day am ci dëkk bi, dañu soxla yàpp, dañu soxla ndawal, mais bu ñu nee dootuñu ñëw di fii day métti suñun. Livreur sax ñoo ko yóbbu d'ailleurs, mais bon, neexul daal. Nit ñi waruñoo ragal Seras, problème mooy waruñoo ragal fii, parce que fii jëriñ na dëkk bi, jëriñ na ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Gis nañ lu xew ci porte bi, bu oto ñëwee ñu bëri dañuy daw songu oto bi gi ni mel. Est-ce que loolu tamit jotul njiit yi waxaat ci, xoolaat tamit taxawaay boobu?
Non, loolu ñu ngi si, parce que lii d'ici lundi prochain incha Allah ku amatul carte dootoo duggati fii. Ñuy topp oto bi nag si biti, loolu ci clients yi la, clients yi ñoo warut a wax ak ñoom. Mais comme demee na noonu nag, wax dëgg Yàlla dootul amati, parce que fi mu toll nii ku amatul carte dootul duggati ci biir société bi, ci kër gi, waaw.
Alors tey ban message ngay lancé?
Message bi may lancé mooy ñu farlu rek, ku nekk xam sa bopp, xam yaay kan, xam li la fi andi fii Seras. Liggéey mooy tax a jóg. Ñun ñu ngi nii dañuy ñëwoon pour liggéey, pare nañ, ñu ngi nii dañu taal soxna, dañuy dem ñibbi, ànd suñuy frère, suñuy ñëpp, xam nga. Et puis tamit Yàlla dimbal defal ñu jàmm, élection yaa ngi ñëw, bagage yaa ngi ñëw ci dëkk bi, ku nekk am jàmm daal. Wax dëgg Yàlla, ku nekk xam sa bopp, gën a xam fi ngay taxaw. Franchement, nit moom boo xamee fi muy taxaw rek, Yàlla dina ko dimbali. Waaw, bañ a ànd ak xol bu xat daal.
Est-ce que bi mu defee loolu ci saase lañ ko teg loxo?
Moom mi mu defee loolu, déedéet, moom jot na génn, na génn. Xam nga policier Sénégal tamit dañu nekk ay ndaanaan. Franchement, wax dëgg fa ñu ngi naan rëcc na, dina génn frontière, mais balaa 20 heures teg nañ ko loxo ba teg nañ ko fi ñu ko war a teg. Parce que fii moom nekk na milieu boo xamante ni sécurité baa ngi, parce que boo xoolee oto gendarmerie yaa ngi ne taxaw. Loolu moo leen tax a jóg pour ku xeex wala pour ku xuloo, ñu ànd ñoom ñu lijjanti la, nga lijjanti sa bopp.
Enquête yi fu mu toll, mi ngi avancé?
Waaw, tey suba andi woon nañ ko fi pour mu jaaraat ci fay xool nu ñu ko defee. Police scientifique ak gendarmerie yëpp ñëw nañ fi andi ko. Léegi delloo nañ ko fi mu toll nii nag, wax dëgg Yàlla. Ñoom la ñuy déglu xool.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen ziar bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.